Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Moo gën a féetee xale, barke alxuraan.
Mais Franc, lamb ji, est-ce que communication bi mu ci communiqué war na ko communiqué ci lamb ji? Parce que keroog gis nañ ci Triple X bi bu defee nga xam ne moom mooy Balla Gaye, defee Eumeu Sène, defee leen ñoom ñëpp. Est-ce que noonu la war a communiqué ci combat bi?
Mais Franc xale la, lamb boo nekkul bandi dañ lay pousse côté. Mais noonu Franc communiqué noonu moo noonu la war, na ko gën a yokkaat. Na ko gën a yokkaat, dëgg la. Mais lamb boo feddee duñ la respecté. Foog nga am der, am doole yu ñu xam ne kii Franc la. Noonu mu communiqué loolu mooy yoon. Xale boo xamante ne mënuñu koo téye. Maa ngi dégg ku ne di wax, ñëpp a ngi wax. Waaw, ñëpp di wax Franc li am de, ñoom ñoo ko gën a tekki ndawal fuuf. Képp ko wax dara Franc dara, yaa ko gën a tekki ndawal.
Daa nee na yaruwul.
Ñoom ñoo ñëkkay ñàkk respect nit ñi. Ñoom ñoo yarul. Képp ku ne Franc yarul, ñoom ñoo yarul. Franc xale bu ndaw la. Lamb amul yaru, lamb ji amul yaru, affaire bandi la. Lamb amul yaru, affaire bandi la. Te dinañ xam ne bu su la 16, billaay di nga xam ne xale la ñu indi. Barke di nga xam le 16 di nga xam ne xale la ñu indi. Barke alxuraan ko le 16 di nga xam ne xale la ñu indi. Barke alxuraan ko, waaw.
Mais combat bi doon combat boo xam ne combat bu am solo la. Franc, est-ce que mës na bëre ak adversaire bu mel ne Ama Baldé?
Mais tey Ama Baldé musul bëre adversaire bu mel ne Franc, xale bu ndaw.
Mais Ama Baldé bëre na ak Tapha Tine, Bëre na ak Zos, bëre na ak adversaire potentiel yoo xam ne ay adversaire am la ñu woon.
Mais ma tey ba muy bëree ñoom bëri ñoom Tapha Tine ñoo xaw a mag, ñoo mag Ama Baldé.
Waaw.
Ñooñu may Franc dafa Ama Baldé dafa am xale boo xam ne moo Ama Baldé ko mag fuuf.
Mais Malick Niang ba muy bëre ak moom dañ ne woon combat danger la.
Mais ba tey Malick Niang moom ak Ama Baldé, Malick Niang moom ak Ama Baldé, man xam naa lamb lu mel kii xale la.
Mais différence de âge yi bëri wuñ de.
Non de non, ankay, mais ankay dañuy bëre, kii xale la. Tey boo xoolee ay 96, tey boo xoolee kay ay 85, boo xoolee ay 85 ak 93, différence bi dafa bëri. Ay 85 ak 80 dafa bëri. Kii xale la, dañ koo yónni yàkkamti ko. Te bu lu feesee, billahi wallahi, di nga xam ne Ama mbër yi mu doon bëre bokkul ak mbër mi.
Macha Allah, mais Pikine dañoo am lu leen bett Parcelle, Modou Lo dafa dugg daan. Est-ce que 30 secondes yu ñu wax lamb ji mën na mat 30 secondes?
Bu neexee sax Franc da koy wàññi, dama koy wàññi def ko 20 secondes wala 10 secondes, barke alxuraanu karim. Waa Pikine dégg dañu xam ne kii xale la. Ginnaaw tey, ginnaaw Modou, Franc moo fi ne.
Ah
Xa ginnaaw Modou, Franc moo fi ne. Barke alxuraanu karim, pare nañu fi plan yëpp, lépp lu ñuy xaar ñun pare nañu ko ci plan yi, barke alxuraanu karim.
Tey gars yi réunion sécurité bi ñu defoon CNG, ñu ne mbër yi ko bokkul ak écurie amoo droit dem fa. Maanaam Modou Lo Rock Énergie la nekk, Franc nekk Jàmbaar. Modou Lo ñu ne amul droit dem ci cumukaayu Franc, comme Eumeu Sène amul droit dem ci cumukaayu Ama Baldé, comme Balla Gaye amul droit dem ci benn cumukaayu mbër. Nan nga gisee boobu règle?
Waaw, règlement boobu tey moo ko gisee dina doon règlement boo xamante ni ñoom waroon nañ koo leeral bu yàgg ba, mais boo bàyyee ba tey nga koy leeral, xam nga dëkk bi dafa am yoon. Du caagi ne promoteur bi féetee fee rek yaa kii Ama nga bëgg koon ne yooyu duñ ko nangu.
Waaw, dëgg la. Ok,
Waaw, règlement yooyu dañ ko war a génn ñu koy woyee.
Mais règlement yooyu fii lañ ko fekk.
Mais boo ko fekkoon mu dem ba daanu, boo ko bëggee sulli ci combat bi day nuru leneen.
da nga gis ne règlement bi dafa demee côté.
Waaw, règlement yi dafa demee côté.
Ok,
Waaw, booba ñu ngi leen di xaar, dafa demee côté. Ñun déggoo li ma la, làmb dafa doon loo xamante ne tey Modou Lo nu mel ci làmb tey bu ñëwee di ànd ak fa boo ko fere tey stade daa mujj mën na yem foofu, nañu waxante dëgg. Tey Balla bu ñëwee tey nga mën na yem foofu, nañu bàyyi mbër yu mag yooyu ñoom ñu ànd ak seen ku ne mën nga ñëw waxtaan ak sa mbër, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Mais tey mën nga ñëw conseil sa mbër def nii, mais CNG na xoolaat beneen règlement boo xamante ni loolu bu ko defee daal tey lu ko defee mën na doon loo xamante ne mën na indi loo xamante daal ñaanuñu ko yàlla quoi, ndax Modou Lo ak Franc ñoo bokk même lal bi ñuy tëdd ak ñun, kon yooyu day mel ni séparation.
macha Allah,
Bokkuñu écurie, bokkuñu écurie.
Waaw, yooyu yëpp yooyu amul njariñ, yooyu amul njariñ. Tey mën nga kee lee la pratiquer, kii pratiquer lee, loolu yëpp yàlla rek mooy borom yërmande gu yaatu bi, kon yàlla rek la ñuy ñaan, ñëpp dañuy ñaan yàlla.
macha Allah, macha Allah.
Waaw, yéen.
Mais combat bi dañoo gisaat dafa amaat beneen engagement, amaat beneen détermination, muy Balla Gaye ak Modou Lo bi ci dolliku. Est-ce que mënuñu xaar troisième combat Balla Gaye Modou Lo, parce que yeewaat nañ ko ci combat bi de?
Non, li may xaar beneen combat Modou Lo, Modou Lo dem maye ji xale yi sens.
Daa mel na ngeen ragal Balla de.
Non, ñun ragaluñu Balla, Modou dem maye ji xale.
Kon luy problème bi?
Non, bëri na mag ñëpp na bëre xale yi, ndax roi des arènes mag dootu ko fi nekkati.
Waaw,
Chaque jour ma ko mag yëpp dañ dem raxas seen loxo dem sawi te tëdd.
mais Balla empereur la, empereur moo su bëre yor roi.
Non, waaw, ampleur la, ampleur tey moo ko gënal, tey mi ngi ampleur, mais Modou Lo moo yor roi des arènes lu ñëpp bëgg.
Waaw,
Man bu ma takkaatoon sama ngéem roi des arènes ma ko.
mais Modou bëgg na bëre Balla daa mel ne, mais yéen a koy moytuloo Balla.
Waaw, Modou ñu mën a bëreel tey, Modou tey ñu mën a bëreel ci xale yi bëri na, Balla Gaye ñu mën a bëreel tey bëri na. Boo daanee diw, diw daan na la tey. Man su ma doon bëri damay dem jëli sama revanche ñi ma daan.
Mais lu tax jëlu Sa Thiès ba léegi kon?
Waaw, tey loolu tey combat la, xam nga nag Modou nag mënul jógee si ñett.
Waaw, est-ce que Modou amul lu muy xaar wala lu mu nëbbu waa Parcelle?
Modou Lo dafa bëree ci ñetti combat yu danger, am nañ droit nag may ko mu noppaliku, nañu wax dëgg. Mais bu dee 3 mois wala 4 mois, mais ku bëree combat yu jafe ci benn at 3 combats, loolu tey ba loolu rafetul.
Non, dañu gis ne da ngeen a bëree ki nga xam ne mooy Ama Baldé, bëree Boy Niang, ne da ngeen di noppalu dem jëli Siteu, te Tapha Tine taxawoon.
Waaw, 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 même waaw.
Seen problème ak Tapha Tine lan la?
Non, tey xam nga tey du question Modou Lo ak Tapha Tine, mais promoteurs yi ñooy xool lamb, promoteurs yi ñooy xool ku leen neex bëreloo ko.
Waaw, am na ñu ne da ngeen di moytu Tapha.
Déedéet, promoteurs yi la. Modou Lo képp ku mu bëre boo ñëwee day, mais promoteurs yi la ñooy xool lii moo leen neex, mbër mi moo am xaay bii moo ñuy génn am déet.
Mais promoteur yi, lamb Balla Gaye Modou Lo lañ bëgg.
Waaw, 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 tey daamu Balla Gaye.
Yaa ko wax, yaa la promoteur yi xool leen neex.
Waaw,
Waaw, mais daa fekkoon ñoom ñaar bëri ñaari yoon, Modou Lo ni baal ma feesi leneen, Balla Gaye na jaar fee feesi leneen.
Mais lamb Balla Gaye Modou Lo lañ bëgg.
Loolu rek laa leen digal, lamb ji am njàmm. Di nuyu nag président jàmbaar Mansour Ba, dama koo fàtte, ak suñu papa père ba, vraiment seen liggéey rafet na, yàlla leen yàlla defal jàmm. Di nuyu tey Modou Xarañ Lo, di nuyu staffu jàmbaar bi yëpp, di leen ñaan wér ak gudd fan daal. Yàlla nañu yàlla may ndam, yàlla nañu yàlla may ndam. Waa Pikine bu CG, yàlla bu ñoom ñëpp kenn reer, yàlla nañ leen daan jël bu yomb ba nga xam duñu bu ñu reer ci kàttanu yàlla, loolu rek la ñuy ñaan.
fan lañ mën a xaar waa Parcelle le 16?
Waaw, waa Parcelles fi ñu leen mën a xaar, kii xale la bëri na, Franc foofu mën a génnee bëri na, kii xale la, kii nu ko neex lay bëree, kii kenn du ko conseil. Barke alxuraan, Franc kenn du ko conseil.
Franc Ama wuree ci bëree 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 nii bëree ñu wuree ci
Waaw, waaw, ba bëre ci bëre see man ni Da cee mandi bar bu lay daan doo ko yëg. Kii xale la, barke alxuraanu karim.
Ama Baldé daw dóor Franc, Franc naax ko.
Laa ilaha illallah, lamb ji jeex na, dem leen ñibbi.
Ah,
Déggoo li ma la bu waay bu ñu bu doori tàkkante Ama anière fu ko Franc jàpp lamb ji jeex na. Non, yooyu yëpp ay signature door yooyu, xam nga yooyu violence la. Day mel ni yow seen nekkin bu la yéen journal seen bu ngeen ko yàq, loolu violence la. Yow waroo appuyer ci loolu, amoo droit laal fi nga ñëw laal ko dóor ko, loolu violence la, loolu bokkul ci làmb. Bu Franc fay woon làmb ji fa lay yem, doo amaat. Élément bokkul ak làmb. Élément mën ngaa reer sa kër, añ sa kër, ñëw ndékki. Lii làmb la ñu wax, cosaan la.
Lamb ji bëre bi ak xeex bi ban nga yaakaar ne mooy ëpp?
Waaw, bëre bi dina neex, xeex bi dina neex, ñaar yëpp ay neex. Waaw, bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree dinañ neex. Franc dafa doon mbër moo xam du aniyeeral nit.
Ok,
Franc du aniyeeral nit, te bu aniyeeree du aniyeeral nit. Stratégie bi ci moom, xelam dal na, mi ngi confiance bu dara dal, barke alxuraan kër.
macha allah, bëgg naa ci yow.
Ñu ngi lay fay, yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf, jërëjëf jàmbaar, yàlla na jàmm yàgg.
Jaajëf, jaajëf waay, jaajëf. Ndeysaan, kooku mooy Batika.
Pikine du ñu mus a yeb si làmb.
Parce que nee nañ booy bi da leen a défier quoi.
Pikine du ñu mus a yeb si làmb.
Ah,
Pikine du ñu mus a yeb si làmb. Suñu biras doore lañ. Wax naa la ko waaw.
mais xanaa Modou moo tax kii du Modou de, kii Franc la.
Ama mooy takos bi. Suñu biras Mooy takos bi waaw.
Ama mooy tagos.
Suñu biras doore lañ. Lu garaaw laa lay wax.
Mais Ama dañu gis mu mer, am benn engagement bu mu jël ci combat bi, une deux trois day jooy, dafa mel ne dafa yàkkamti arbitre sifflé ba mu rabaske Emi François Gomis.
Mais xam nañ day daanu moo tax muy jooy.
Kuy jooy day daanu.
Xam nañ day daanu de. Xam na bis bi moomu ko de.
Mais Bécaye nag Ama du Franc ñi mu doon bëreel.
Wax laa Ama Franc du am, maanaam du Ama ñu mu doon bëre, kii du Franc.
Mais est-ce que Franc mun na am mu sam bëreeg adversaire bu mel ne Ama Baldé?
Ama Baldé moo gën a yomb si Franc yu war a bëreel.
Non, loolu say wax la, mais Franc du wax loolu.
Arbitre sifflé di nga ne Bécaye waxoon na ma ko. Arbitre sifflé Franc bu koy jàpp muy tëdd.
Ah, ñoom ñaar ñu xeex.
Bu koy jàpp muy tëdd. Ama lu muy ñotti naka dëggal incha allah.
Ama day xeex de.
Maanaam lu muy ñotti si moom waaw, lu muy ñotti dimanche naka dëggal.
Waaw. Ah non, Ama keroog dama gis Alaaji Mbay wax benn wax, mu ne est-ce que mu baamtu ko baamtuwaat ko, est-ce que Franc dina nangoo taxaw?
Waaw.
Ñoom loolu la ñuy xalaat, est-ce que yéen di ngeen taxaw?
Ñoom pièce si pièce lañ ñoom instant ñoom suñu pièce lañ nekk ni ñoom te xamuñu.
Seen pièce mooy est-ce que Ama dina taxaw?
Ama du taxaw. Ama maanaam lu ko dawloo moom, lu ko dawloo xam nga passé la jógee moo ngi fi ba léegi.
Waaw waaw. Ah
Lu ko dawloo le 5 novembre lu ko dawloo woon moo ngi fi ba léegi.
waaw. Mais Ama dañu gis ku mës a bëreel day xeex ak yow door a bëree yow, te Franc ñu bëri na bëre bi la amee sens.
Du jamono ji du waa parcelle le bu ñu muy xeexee du waa parcelle. Xanaa déggoo ma la.
Mais parcelle nag Modou bu mu tax ngeen jël affaire yëpp na parcelle.
Fall nee naa la Ama ñu muy xeexal ak ñu muy dox seen kaw moo Franc waa parcelle bokkuñu si.
Waaw.
Te lu ko dawloo parcelle la nekk moo ngi fi ba léegi.
Ah
Jóge fi.
moom Ama.
Moom Ama bu ñëwee xeex dawat.
Waaw. Mais làmb ji nu dina gaawal dina yéex.
Non, lamb ju gaaw lay doon parce que ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañ. Parce que buñ jàppantee moom lamb ji jeex na moom safu da wax. Buñ jàppantee loolu safu da wax.
Mais ñu wër a ci bëre.
Ñoo ngi civilé instant yi ba léegi.
Franc est-ce que moo dàq bëre Ama?
Moo ko yaa ko bëri aller ak retour. Ama Baldé benn bëre la am.
Muy lan?
Muy maanaam nga jël tànk mu dóor la tànk. Bëre boobu la am.
Ah
Loolu loo ko rëccee si bëre pare na si.
macha allah.
Waaw, noonu la demee.
Bécaye, bëgg naa ci yow.
Mame Fallou kontaan naa si yow, jàmm si yow rek.
Jaajëf, kooku mooy Bécaye.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.